Ñëw ba ci Cheikh El Hadj Omar, mu sukk ci kanamam ni ko: "Ay bu la lislaam amul woon, nu muy def?" Te kat mu ngi ko doon jëw ci kër gi. Cheikh El Hadj Omar tey ci loxoom ni ko: "Madxun wa dammun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani." Mu xam ne kalimatu xaqin urida biha al batil. Ku nekk dund nga ko bés, ku nekk dund nga ko bés, waaw. Su ko defee même sëñ Babacar Sy bés, xam nga ay nit wax nañ ko parce que Senghor dem na fa mu ñaanal ko, am ñu jàpp ni loolu jaaduwul. Seetal loolu ni jaaduwul parce que Senghor c'est pas un musulman, nangam nangam, te Yàlla wax ci alxuraan ni innamal mu'minuuna ixwa. Mu ni leen kalimatu haqqin urida biha al batil. Wallaay ndeysaan, waaw, te loolooy dëgg, waaw, te loolooy dëgg. Kalimatu haqqin urida biha al batil. Moo tax ñi nga xam ne ñooy asaabul waxt kenn mënu leen yeey, kenn mënu ko, ndax dañu jub te dañu xam te dañu jàng te dañu am leer. Loolu moo tax, loolu moo tax ndeysaan dafa am benn kilifa ku am doole, waaw, te xam politique fii ci Sénégal. Mu xëy wax ilimaan bi ni ko: "Man daal dama bugg, dama soxla Cheikh te bëgg waxtaan ak moom ci sa kanam." Mu ne ko: "Kooku de baax na, mën naa ko téléphoné wax ko ko." Mu téléphoné ma wax ma ko. Ma ne ko: "Kon jarul ngay déplacé, dinaa ñëw sa kër jël la, ñu dem seeti kilifa ko." Ndeke dañ ma booleeg moom, man yëguma. Naka laa ànd ak ilimaan bi ba dugg ci biir kër gi rekk, ma gis mu fas kanam. Te xam nga Cheikh, sama turandoo dafay wax ni ki la seet si ci sa kër, nee na moom moom kër ga ba ba mu fa jóge, waaw, ne bu ko woon mukk kanam gu bon, waaw. Ki la seet si ci sa kër, moom moom kër ga ba ba mu fa jóge, loolu la Cheikh wax. Ah, ma ñëw gis mu fas kanam, dal di rekk xasal xàññi ni: "Waaw, man dégg nga sëriñ, li ma ca xam mooy deram ak kurusam, bu ko paasee de politique dina xam ne maa ko ci man." Ma ni ko: "Yow li nga wax dafa am borom." Mu ni ma: "Koy borom?" Ma ni ko: "Cheikh El Hadj Omar, demal yee ko ca Bandiagara nga wax ko ko." Waaw. Ma ni ko: "Walla nga dem ca Nioro Maamu Ndari, ña sant ba nga yee leen wax leen ko." Waaw. Dal di jóg rek dem. Ca guddi ilimaan bi téléphoné ma, ñoo man daal am naa mbett lool, ndax dama defe noonu jàmm la lay doye. Waaye mu ni ma ba nga fa jógee daal toog nañu waxtu Yàlla kenn waxul, moom waxul, man waxuma, ndax danoo jom. Ba mu yàgg mu ni ma: "Waaw, lii de erreur la, nanuy def ba dabaatal ko?" Ma ni ko: "Du ci yi jamono nag, dangay bàyyi ba yeneen i jamono moo gën, parce que dafa garaaw, di nga def lu garaaw la." Nee na ma it ma wax ko bàqu maama ni ko: "Parce que yéen da ngeen a dof, pourquoi ngay wax loolu Cheikh Tidiane ak foo ko teg?" Waaye mujj na ko dabaatal ba lu ma nekk rek ma nga ci. Yàlla xam na ko ndax borom xel la. Te yooyu erreur la, yooyu erreur la, erreur bu garaaw la. Te mas naa ko wax Senghor mi ni ko: "Li ngay tawat ci Sénégal yi, da nga wax ni amuñu sensu mesure." Daf koy tawat rek, di ko tawat rek, waaye bés bu ko Sénégalais yi jàppee ba bàyyi ko, moom it dootul am sensu mesure, da ngay waaru si, parce que noonu la ñu mel, ils sont comme ça. Yàlla xam na ko.